Gaawaan boo weddee, laajal Cheikh Amar milliardaire bi, wala nga laaj yeneen milliardaire bi, wala nga laaj Pape Lëg Diouf, Papa Lëg Diouf. Ah, ba mu fa gëjee teg tànkama ca la lamp yëpp fay. Papa Lëg Diouf xam na ki may waxal, xam na boppam. Le président du génération inconscient du Sénégal, naan le génération inconscient. Waxoon naa ko Papis Konaté, gëmul li ma koy wax. Wax naa ko mu woo booyam boobu, taasukatam boobu, muy taasu di ma jéem a tontu. Kay xale bi wax ma lu koy fay. Dara signaleetul sax, amatul sax lampe signal bay am lumière wala code phare. Day wëri léegi di wut africain yu mu jéem a defal ay kii di yëkkati buzz. Vive Wally! Waxuma ko parce que Wally daf ma defal dara wala dama dem foofu. Non, dafa xale bu am respect la, xam dëgg gi, xam lan mooy dëgg, xam nan la dëgg di doxee. Xoolal ba bu Assane Diouf ñëwee da koy jox cër. Xoolal mu am cër bu mag fii Sénégal di liggéey. Li ma gën a neex, li ma gën a neex kese, xoolal man dama leen di wax, 1971 laa judd. Super Étoile biñ koy créer fii la ma fekk. Xoolal ay waykatam, ku ci nekk demal nga xool leen, nga xool waykatu Wally yi wala tëggkatam yi wala fecckat, ñoo gën a civilisé, ñoo gën a fashion ci Sénégal, gën a yaru ci Sénégal, gën fee yaru. Sosal nañ leen lu ne. Góor jigéen ñi, lu tax ñuy okalaat, ñuy fóonante ci kaw góor ji tore la, te ñi ñu koy wax ñi ay ñaari jabar di ñappaaxu bis bu ne, ñu leen di wax ay góor jigéen. Ba pare xoolal ay sénégalais ñooy toog di leen ko wax, ñoo xamante ni foo leen fekk dañuy yor kurus ne dañuy wird. Comprendre nga li ma wax? Topp yeneen doomu aadama di leen wax ay góor jigéen, te musuñoo fekk góor ci seen kaw. Te loolu la Yàlla wax ci Alxuraan: tant que fekkoo góor ci kaw beneen góor, amuloo droit di joxoñ doomu aadama di wax sax turu góor jigéen. Ñun xam nañu góor jigéen yi, barki yonent Yàlla Mohammed, parce que dañuy gëstu. Sénégal dara umpatuñu fi, dara umpatuñu fi. Le 8 nag, xoolal, man waxuma 10 heures, parce que xoolal kaña gi gas dëkk bi, baare na dëkk bi yëpp pour ñu bañ a egg fi ñu jëm heure normale. Yeewu leen 5 heures du matin, 5 heures du matin, jiwaloog administration bi, parce que ñoom suñuy frère lañu. Barki Serigne Touba, dama leen a naw. Li tax ma naw leen, xoolal heure bu ma dawalee ci tali bi, gis leen, gis administration bu Sénégal ni muy avancé, ni muy maanaam ni muy avancé rek, après man sama xol day gën a féex. Moo tax bu leen nangu ku leen manipuler, bu leen nangu ku ñëw di leen wax fii ngeen war a teg seen tànk wala nii ngeen war a waxee wala fii la wax ji war a jaar. Le 8, non, du 10 heures de, du 10 heures, le 8, 5 heures du matin, 5 heures du matin, xare ngeen jëm. Baay Faal, xare la, xare, parce que dañuy xeex, dañu nekk ci résistance. Nelaw sax waroo koo def nii blanchal ba fajar nga jóg topp yoon bi, voilà, dem place de l'Obélisque. Fekkee ne da nga am cofeel ci papa Ablaye Wade, xoolal, demal toog ak sa papa wala sa yaay. Bu fekkee ne say 20 ans wala say 25 ans matul, wala say 30 ans sax laay wax, parce que Ablaye Wade bi muy ñëw ci nguur geeg léegi def na 22 ans, 21 ans, 21 ans bi Ablaye Wade nekkee ci nguur gi, 12 ans la fi def wàcc, naka sakki ñëw, 22 ans. Kon ci biir 22 ans yooyu, xale yi ci am 22 ans comprendre ñu lu bari, mais dañu amoon li ñuy wax mars bleu. Amul tàggoo, amul yëgle, dañuy génn rek, mbedd yi fees del. Médina, Colobane, Castor, Grand Yoff, fépp mbedd yëpp fees, dox wuti Centenaire. Boobu xamuñu sax ay place de l'Obélisque. Moo tax xoolal, non au troisième mandat. Bind leen 5 heures du matin Sénégal, le 8, 5 heures du matin, 5 heures du matin.
Man dama gëm ne ñi jóge ay Ziguinchor ak ay Touba ak ay Thiès ak Kaolack ak ñoo fi war a egg si 10 heures, mais Ndakaaru, xoolal, dafa war a fees dell balaa 7 heures du matin. Soxlawuñu oto. Ah, yéen borom, yéen Jakarta yi ñuy préparer après élection yi pour jële leen fi. Ah, yéen a moom marche bi, yéen laa jiital, yéen Jakarta yi, yéen sportif yi, takk leen training yi, takk leen seeni training, génn leen. Résistance la Sénégal laaj. Résistance moo yóbbu Mali fii mu toll. Résistance moo yóbbu Mauritanie sax fii mu toll. Résistance moo yóbbu Burkina Faso fii mu toll. Résistance moo yóbbu Guinée Conakry fii mu toll. Résistance moo yóbbu Guinée Bissau ñu respecté leen fii ñu toll. Résistance moo yóbbu Gambie fii mu toll, Nigéria, Ghana. Résistance. Te yow yaa ne yaay sénégalais bi, maa leen gën a évoluer, maa leen gën a ëpp, maa fi ëpp fit. Wane ko, wane ko, wane ko. Ay training rek lañ la laaj. Solol sorte mbaa loo xam lu la neex, mais ay training rek lañ la laaj. Soxlawuñu ay caraxan, soxlawuñu ay carax. Nañu takk dàll yi ba mu dëgër, laase ko ba mu dëgër. Le 8, 5 heures du matin, xoolal yee na nit ñi fees ba Mermoz, fees ba avenue de la République, parce que xoolal, kenn duñu yab, kenn duñu yab. En 2011, 2010, fin 2010, 2011, ci la ñu génn, ñoom commencé di teg seeni plan pour jaxase Sénégal, ba jël nguuru Sénégal ci ay fen, indil ñu yoonu yokkute ay fen, plan Sénégal émergent ay fen, émerger famem jabaram génn fii di wax ay lii mooy xew ci dëkk bi. Gis ngeen li xew, gis ngeen li xew. Sacrifice, sacrifice, les francs-maçons sénégalais, sacrifice, sacrifier suñuy doom, ay liir, ay liir ñoo xamante ni xoolal, xamaguñu lu dul xool bu papa reetaanee sax, xoolal, seen xol mooy bég, mais mënuñoo ubbi seen gémmiñ ñi sax ree. Ay liir ñu sacrifier leen, loolu moo waroon a xew. Gis ngeen leneen lu fi xew, leneen lu fi xew rek xewoon na fi. Ah, agression yàgg na fi. Xanaa léegi la rajo yi gën a bare, tali yi ak xam nga fa page Facebook yeeg affaire yooyu, xam nga site yi, affaire yi di génn, parce que koñ boo dem léegi am na site. Mais ñaata yoon la fi agression am? Agression weesuwul am wujj wala dara, tàngal diwlin sotti ko. Ñaata yoon la fi am? Agression weesuwul tàngal diwlin sotti sa jëkkër. Ñaata yoon la fi am? Ah, agression am na, tàngal ndox bu tàng sotti sa doomu baay wala dara. Ñaata yoon la fi am? Le réveil des conscients, bu leen nangu, xoolal, technologie bi sànq leen. Voilà, bërki démb rek damay waxtaan ak Sali Diop ak Yaaxadi, xam nga ñu naan man kii ku nekk naan man damay fàtte. Malika sax da koy wax léegi, sama soxna. Ma ne leen non, dañoo yor ci suñu loxo yi loo xamante ni moo ñu gën a muus, te ñun ay nit lañ, te nit bu defaree loo xam ne moo ko gën a muus, xoolal, il faut muy naax. Mooy iPhone, iPhone, smartphone, téléphone bu muus. Bu ñu demee ba téléphone muus, nit nu muy def? Nit day dof. Foofu lañ toll. Kenn naaxula, mais téléphone yi mooy yóbbu suñu xel yi. iPhone, smartphone moo tax ñun amuñu problème, dara jaaxaluñu. Mais le 8, le 8 Sénégal, le 8 ba pare, bu leen nangu kenn di leen wax naan ay yee ñii opposition bi, xam nga li ma wax, nekkewuñ fi lu dul woote pour rey doomu jàmbur yi. Ban doomu jàmbur lañ fi rey? Dem leen ngeen laaj français yi ñaata ci seeni doom ñoo dee avant ñuy am indépendance ba di ñu noot ñun. Dem leen ngeen laaj ko Allemagne, dem leen ngeen laaj ko États-Unis d'Amérique, dem leen ngeen laaj ko Angleterre. Bu fekkee foofu dafa sori, dem leen Égypte ngeen laaj ñaata doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan, ñaata doomu aadama rek ñoo ñàkk seen bakkan ci yu mel noonu, pour rek Seen réew am indépendance totale pour sóoraale seeni sët ak seeni doom. Mais ku ci nekk fi mu toll nii yaa ngi am problème. Mais man bis bu ma demoon wala ma tukki sax, nan laay def ba sama doom yi lekk? Parce que il faut nga yeewu, takk say dàll, dem lijjanti li ñuy lekk ci jour bi. Léegi boo tukkee, xale yi mënu ñoo takk seeni dàll, xanaa nga gàddu ñëpp yóbbaale. Naka saki du yóbbaale kenn, parce que xoolal, ñoom ñëpp ay carte bancaire, ñenn ñi ay ATM sax la ñu am seen kër yi. Boo duggee kër Mansour Faye, xam nga Ndar, da ngay waaru ci Yàlla. Rombal rek miir bi, miir bi soxla ngay dugg ci biir, rombal miir bi rek, miir bi rek yéem na la. Nga jaar Mermoz bi, Ablaye nekk na fi président ba jóge fi, doo gis ay char de combat ak ay affaire taxaw ci kap buntu këram. Ablaye Wade nekk na fi ba jóge fi, doo gis ay char de combat ak kii ci rond point Colobane ak rond point université, buntu école yi. Foo tourné, foo tourné, ñu jël, xoolal, auxiliaires yi sànni leen fa. Moo tax xoolal, par force la pour ngeen réclamer seen salaire. Administration pénitentiaire, administration pénitentiaire, respect, respect ci seen colonel, ah, parce que mi ngi def li mu war a def. Mais nag xoolal, dafa am fu intérêt bi nekk, parce que pénitencier yi du ñu génn ci mbedd mi di jàmbaarloog nit ñi. Police wala gendarmerie moo koy def, wala armée bi. Moo tax ñu yokkal leen seen salaire, di leen neexal, xam nga, di leen indil ay oto yu muus, ah, ñaan oto bi boo defee lii, lii lay def, oto bi boo defee lii, lii. Oto boobu doomu aadamaa ko defar, dégg nga? Doomu aadama moo defar oto bi, lu mu muus muus. Moo tax xoolal, munu leen ñoo nax, munu leen ñoo nax, te musu leen ñoo mën a nax. Ay sàcc ngeen yu sàcc suñu alal, dem ba beew, ba ku mel ne Farba Ngom taxaw naan dañ maa sàcc 800 millions de francs. Boo fëggee ay numaan yëpp, vidé li fi nekk yëpp, matul 800 millions. Ay numaan, quartier bi ma dëkk, xanaa nga jaay kër yeeg terrain yeeg lépp, mais kër yëpp boo duggee rocc li fa nekk yëpp, matul 800 millions. Benn nit fanaanoo 800 millions ba xëy naan sama chauffeur a ko sàcc. Ana suñu administration? Nekk na Louisiana, benn sénateur bu doon def ay mbuxum ak ay Nigérien. Sénateur, ah non, congressman, du sénateur, congrès la nekkoon comme député, di def ay mbuxum, di bindal ay nit ay recommandation pour ñuy am ay visa, di encaisser ay 10 000 dollars. 10 000 dollars mooy 5 millions. Xoolal, amul fu mu denc xaalis bi ci ay otoom ak affaire yooyu. Bi policiers yi njëkkee découvrir, am, xam nga, benn flèche bu ndaw rek ne waa ji day def loolu, xoolal, ci otoom lañ ko koj, fekk fa 30 000 dollars. Ne ko nañ mu ne kër ga, non non, man xam nga fen fen. Xoolal, ñu dem ci kër gi, congélateur bi la jël, xoolal, ay laxas. Dem leen, li may wax nii nag waxuma ko de, bu ku mu neex Google ko sa téléphone. Louisiana la amee, congressman. Xoolal, ay perméable la doon jël, di ko kii, di ko def comme ay jën, di ko congelé, ay 10 000 dollars, 10 000 dollars. Gars yi ñëw ubbi congélateur yi, fekk fa xaalis bi. Ca jour ba la démissionné, dem wuy ji justice ca jour ba. Kon ñun ci ban réew la ñu nekk ba benn géwal sàmmkat, comme ni ko Moustapha Cissé Lo waxee woon, ne waa ji puuskatu brouette la? Ngeen jéggal ma, parce que puus brouette sax liggéey la, mais dañoo gisagul puuskatu brouette bu jekk-jekk rek yor ay milliards bay denc 800 millions ci biir këram. 800 millions, naan sama chauffeur ko sàcc. Ana justice bu Sénégal? Merci Alassane Djigo, merci Sali Diop, merci population bu Sénégal, merci Yaa Khady Diop, merci, thank you very much Malika Ubaka, ma number one supporter, merci sama jabar Maguette Diouf, Maguette Diallo, merci samay doom Maam Anta, merci Moussa, merci ci képp koo xamante ni sa xol wala sa xel wala boo yeewoo rek yaa ngi xalaat Assane Diouf. Parce que li tax ma génn ni tey, temps yi yëpp dew ma fenn, dama dem ci tali bi taxaw di liggéey. Benn booy wax na ma wax bu sedd, ne ma: "Mais grand, kenn gisatu la, xanaa xam nga, xanaa Macky daf la jox dara." Baye Fall, Man waxoon naa ko depuis États-Unis avant may egg si Sénégal, nee naa alalu Macky Sall yàpp xaj la, yàpp xaj. Man jullit laa, xam nga yàpp xaj dafa araam ci man, te alalu Macky Sall yàpp xaj bu médd la, mook njabootam yëpp. Su ma ko soxla woon, billahi wallahi, billahi wallahi wa taalaahi, su ma ko soxla woon moom ci boppam en 2017 ba may doog a ne cëpp Sénégal, ñu accusé ma terroriste, jël gendarme yi tas leen fépp Almadi bi ma nekkoon, nga xam ne bu ma génnee dem bitig ba sax gars yi dañ may xool naan gaan bi mooy dox nii, booy dem di jëndi lu ma lekk. Su ma ko soxla woon, kon avocat boobu di toog ci télé yi di fen rek nekk na milliardaire, nekk naa milliardaire, parce que xoolal def na lu mu mën. Moo tax mu jël ma def ma ngànnaayu, xam nga kiyam, faalewu ma ko. Maak Ousmane Sonko ñoo ko gën a sonal ci àdduna bi, parce que faalewuñ ko, duñ ko tudd, duñ lañuy wax li ñuy wax, duñu tudd turam, te bis bu nekk mi ngi ci ñun. Xam nga li ma la wax, te bu toogee, billahi billahi wallahi, gis ngeen ONAS, ONAS, xam nga ONAS, yéen ñi dëkk Maris, yéen ñi dëkk côté Cambérène beeg affaire yow, wala yéen ñi fay liggéey, gis ngeen ONAS ni muy xeeñee. Ah, bu toogee ak yow ci néeg, gémmiñam gi noonu lay xeeñe. Loolu mooy ku Yàlla alak te deewagoo. Barke Muhammadu Rasulullah, billahi wallahi wa taalaahi, laaj leen man, xaw ma jigéen ñi muy tëddal sax, xam nga xaw ma nan la ñuy nelawee ak moom, wala dañ koy ber, parce que jigéen bu civilisé buy cuuraay di xeeñoo lu neex, xam nga kii affaire yooyu, xet googu munoo koo nekkaale. Moo tax buy wax, xam nga yéen sénégalais yi fexe leen koo jege rek mu wax. Barki yonent Yàlla Muhammad, benn jour toog na seen TV di wax, xoolal da ngay gis ne Aïssa Ba ni muy kiyee ak Cheikh Omar, ndax xet gi génn ak Serigne Saliou. Billahi wallahi, nit ñi seetlu wuñ te man dama li ma leen di wax nii, 100 mètres laa nekk, dafa am cabine de visite avocat. Heure bu ma duggee ci cabine bi, man dama doon defe ne man mi yàgg ci kaso bi, xam nga man maay xeeñ, damay jékki-jékki sax def nii sama gémmiñ ndax man maay xeeñ. Billahi wallahi, ma nekk ci kaso bi, am beneen avocat de, déglu leen li ma leen di wax. Sama jabar Malika Ubaka mi ngi may dégg. Malika, ñuy wax avocat yi, ma ne ko, ñuy wax ci téléphone ba ma tudd, ma ne ko maay looye, mu ne ma wacci woon de stinky bread, maanaam borom gémmiñ gu xeeñ gi wala ko njool ki. Billahi wallahi, te boobu maa ngi ci biir kaso bi. Man ma ne ko de stinky bread, borom gémmiñ gu xasaw gi. Di remercier tamit sama frère Pam Ndiaye bu Walfadjri ak ñoom Moustapha Diop, xam nga li ma la wax, waa Walfadjri yëpp di leen remercier bu baax. Di remercier Pam Ndiaye, li tax parce que dafa am benn avocat boo xamante ni dafa perte ci àddunaam, ne moom moo fi représenté droit de l'homme, xaw ma association des xaw ma lan, te boobu mi ngi bokk biir APR. Lii li tax ma ciy wax, parce que dama bëgg sénégalais yi xam li Pape Ndiaye di xeex, moom la Assane Diouf di xeex, moom la keneen di xeex. Ma toog, ñu def am blessure, ñoom ñu def seen délégation, tonton Bouna Ndiaye bind lettre ba ñoom ñu war a ñëw seet si ma, mu ñëw ak nelam bu tilim boobu, yaramam bu bari waasin tóor naa ma voilà, ah non, nous on est ma déglu ko ba mu wax ba pare, ma ne ko sëñ bi, mu ne ma, ma ne ko yow taxuloo woon may woote. Xoola barki Serigne Touba, xoola bi mu tegee première tànkam génn, ñett yeneen ñaar ñi mu àndaloon, kenn ki moo dëpp ne ma ni mu waxee ak yow sax, boo dee borom xel rek xam nga ne kii nekkalu fi droit de l'homme. Barki sëñ Bamba, billahi wallahi, bugguma tudd turu waa ji parce que dafa ñëw di ma wax non, le président Macky Sall a voté les lois duul rek, duul rek. Moo tax bi mu toogee ci plateau bi, ma toog fii sama kër, ubbi Facebook bi rek, gis Pam Ndiaye di ko dàq ci plateau bi, di wax jëlal say bagage ta dem bu ñu amerdé waaye doxal waay. Maître Pape fenkat, duul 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 rek. Dama kontaan, sama xol bi féex, sama xol bi féex, parce que la ma leen waxoon 2017 ne leen ay junni Assane Diouf danañ juddu di duma waate, loolu moo feeñ tey.